Te itam fa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli saxsin bi lisaanil arabi. Gis nga ñii soow ngay dégg ñu bare di wax. Dañuy wax xamuñ ci dara. Sëñ Tuubaa bare na sax ak weddi Yàlla goo xam ne mi ngi jóge ci ñàkk dégg làmmiñu arab.
Xam ngeen ne tey nag ki ñuy seqal jotaay bi mooy sunu jëwriñ, duñ ko présenté kenn parce que teewoon na, mas na teew ci jotaay bi te indiloon ñu lu am solo ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye dese woon tamit lu bëree bëree bëri loo xam ne dañu daf ñu digoon rek ne saa bu dellusiwaatee ci jotaay bi dana ko mën a mottali. Mooy Serigne Mountakha Gueye Fulku, moom Serigne Mountakha Mbacké, moom Serigne Mouhamadul Bachir. Ñëpp ràññee ko ci fulku bi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci njaareem, waaye tamit ñëpp ràññee ko ci bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ba sax daanaka amu ci sago. Defe naa bu duggee ci waxtaan wi dana leer ñëpp. Moom lañ fa séenee seqal tey jotaay bi ñu bëggee waxtaane waat maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay tomb yu am solo. Jërëjëf sëñ Aline Badara, tubaarkàlla ci nuyoo bi am solo boobu. Sëñ Muntaxa, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan laataa ñuy tàbbi ci waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawaatuhu wa salaamuhu ala almabuusi bil xayri rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi alhudaati almayamin. Radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina wa qudwatina xaamili liwaai lislaami wa mujaddidihi xaadimi rasul Cheikh Ahmadou Bamba, nafaana Allahu barakaatihi, amin. Loolu nag mooy nuyoo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngok.
Tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf sëñ Muntaxa, tubaarkàlla, nuyoo bi am na solo. Xam naa nag bala ñu tàbbi ci waxtaan wi rek, yow ñëpp min nañ la ci xasiday Serigne Touba yi, waaye xamit njàng mu am solo mi nga xam ne Seydina Alioune mi ngi koy jàng, surtout ci fulk bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ci njaarim. Xam naa nga ubbil ñu jotaay bi comme nañ ko defe woon ci ay bayiti xasida, ñu doon a tàbbi ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sallallahu sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال، ينقاد لي منه به الحلال. مدحته قبل لدى لي برولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى محا عيوبي وكف الذنب. مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى القيام عظمت. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني صفته الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني صفته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. رضي عني صفته التيجاني عليه رضوان المبيد الجاني. رضي عني خلفاء الأربعة حزت رضا المقتفى.
المقربين المتبع. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل وعدا أنجزا. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء ألقاني.
Tubaarkalla, jërëjëf. Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Muntaxa, am na solo lool nag ci ñaan ci barke Cheikh Ibra rek. Mooy tàbb gi ñu tàbbiwaat tey ci moom, yàlla nañ ci dajeeg ngërëmam ak ngërëmal sëriñ bi ci barke maam Cheikh. Santaat bu wér a wér a wér. Xam naa nag waxtaan wi tey fi ñuy day tey daanaka dañuy njëkk maanaam dañuy dugg nag sa kër sax, muy sunu kër ñun ñëpp. Waaye nag yow moom ñëpp xam nañ la ci kër googu, muy kër sëñ Mouhamadou Bachir. Bëri na waxtaan yoo xam ne daana ko séq ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag duñ dem ci Minanul Baax Xadim. Tey moom dañuy ñëw ci yi nga xam ne maanaam nag ñu ko waxee woon rek, yenn saa yi daana ko faral di séq ak maam Cheikh ci ay waxtaan yoo xam ne sax am na yooyu defe naa jotuñu ko woon a génne, jotuñu ko móol. Bi ci njëkk mooy laaj boo xam ne mas nañoo dégg ne Serigne Bassirou Cheikh Ibrahima mas na koo laaj. Mu wax ne ko Sëñ Tuubaa ko ci dimbali. Bokk na ci ndax lëggeel sab sëriñ doy na jaamu yàlla. Loolu lañ bëggoon tey nga indi, nga duggal nu ci waxtaan woowu. Ñu tàbbi ci nag ba ci biir. Ñu door a dugg ci yeneen pàcc yi des.
Waaw, tabaarkalla sëñ Mamour, jërë ngeen jëf. Maa ngi santaat yàlla bu baax ci dogal gi mu dogalaat nu ñëwaat fii ci barab bi, ci makkaan mi nga xam ne barabu Sëriñ Tuubaa la. Fu nu ko mën defee rek bég nañ ci, waaye fee ci raw, ndax fii 100% Sëriñ Tuubaa la, rajo bi ak télévision bi. Loolu moo tax fu ñu woon dem fa, waaye nag wax dëgg fee nu gënal. Waaw. Loolu nga wax itam, sëñ Mor Sey radiyallahu anhu moo ko doon laaj sëriñ bi. Sëñ Mor Sey moom lañu daan wax fóore njàmbur, lampum njàmbur, di ko géeje woon ci funoon yëpp. Moom moo daan laaj sëriñ bi ay laaj ba ni ko: hal xidmatu cheikhi tughni an al ibada? Waaw, hal xidmatu cheikhi tughni an al ibada? Ndax liggéeyal sëriñ mën naa wuutu jaamu yàlla, daana doy wala si jaamu yàlla. Sëñ bi da ko ci tontu ne ko: fa kaana al ahsan an tasal an xaqiqati al imaani wal islaami wal ihsaani. Lu gënoon rafet mooy nga laaj dëgg-dëggi gëm yàlla ak lislaam ak ihsaan. Wala nag ay mbir yu yàlla jagleel na ko lu néew ci jaamam yi. Lam yaxsum Allah illa naadirun naadirun, lu néew néew ci jaam na ko yàlla. Xam nga, dama bëggoon tàmbali ci aaya yii.
Aca bismillah.
Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursaliin ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtaduun wa maa liya laa a'budu llazii fataranii wa ilayhi turja'uun attaxidu min duunihi aalihatan in yuridni rahmaanu bidurrin laa tughni annii shafa'atuhum shay'an wa laa yunqidhuun innii idan lafii dalaalin innii amantu bi rabbikum fasma'uun qiila udxulil janna qaala yaa qawmi a'budu maa ghafara rabbii wa ja'alanii minal mukramiin. Wax ji ma wax, aaya yii boobu ma jàng, sunu benn sëriñ ci sunu sëriñ si di boroom xam-xam bu ràññeeku lool, ñu koy wax sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou, nee na wax ji dafa wax bu mu tuddi aaya yi ba noppi dafa ne: wa haada al qawlu yandabitu ila Cheikh Ibrahima Fall. Wax ji su boroom wax ni benn waaye jóge fële rek, ci benn ci kaw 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 bu jóge fee ci kaw rek, Ñëw ni leen waaw yéen kii li mu leen di wax na ngeen ko def, li may wax Yàllaa ko wax, li may wax seen njëriñ la. Tey laaju leen fay, laaju leen dara, ndax suñu borom am na loolu nit mënu ko waxal boppam, des ko koy waxal. Am na loolu nit mënu ko defal boppam, dañ koy defal. Loolu nag yonent yooyu tële woon, benn waaye ñëw ni leen kii li mu leen wax mooy dëgg, lu mu leen wax Yàlla ko wax, kon àndal leen ak moom te déggoog moom te jàppale ko. Ñooñu wuuteeg moom ca kàddu, waaye ci wax jooju mu wax moom kooku ak taxaw gu mu taxaw kooku ak wane ko, suñu borom tudd ko jéggale. Mu ne ak a neexoon yaa lay taqam ya'lamuun, ak a neexoon tey sama gaa yi xam li ma saa borom jéggale. Loolu da añu koy bokk boole ma ci ñi gën a tedd, gën a màgg. Loolu kooku li ko suñu borom jéggale, li mu ko may àjjana du jullee ki woor. Fekk nit Yàlla ku baax, ku Yàlla yónni, ku Yàlla baaxal, ku Yàlla war a wane, te mënta wane boppam, mënta wax boppam, mu wane ko, waxal ko lu mënta wax, defal ko lu mënta def, kooku suñu borom jéggale. Kooku nag sëñ Moussa muy Moussa Saalih ne mooy Cheikh Ibra Fall.
Mooy Cheikh Ibra Fall.
Kon Cheikh Ibra mooy koo xam ni la sëñ Mbàkke Buso wax ni fekk naa Sëriñ Tuubaa def loxoom nii di mu penku naan Ibra Fall gërëm naa ko, Ibra Fall gërëm naa ko, Ibra Fall gërëm naa ko. Nee ma ne ko, nee ma ne ko li mu def ma gërëm ko, wax ma ko may ma def ko ndax gërëm ma. Muñ ma def ma teg fa ma sama borom teg. Waaw, kan ban nit, ban sëriñ, ban jëmm moo xam fa Yàlla teg Sëriñ Tuubaa ba teg fa Sëriñ Tuubaa kul Cheikh Ibra Fall. Loolu du buy bëgg jeexal te loolu rek doy na ci ku xam fa Yàlla teg Sëriñ Tuubaa, ku ko mën a xam ba teg ko fa. Ah, kooku bokk na gay, kooku bokk na kenn du moom.
Foofu de sori na.
Déet, kenn du foofu. Fekk na fa ay nit ñu bari ñu baax, waaye nag xam nañ ni ki ñu nekkal ku baax la. Waaye nag moom bi mu ñëwee li ko Yàlla wan ci Sëriñ Tuubaa ba wan ko fu mu ko teg moom Yàlla, zalika wa man yu'azzim xurumatillahi, wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi, wa man yu'azzim sha'a'irallahi fa innahaa min taqwal qulub. Loolu mooy Cheikh Ibra Fall. Waaw, su borom ne ku ormaal xurumatillahi lu ci ëpp Sëriñ Tuubaa amut, lu ci gën Sëriñ Tuubaa amut. Yàlla xamal ko loola, xamal ko it kii mooy kan, xamal ko it li mu doon, xamal ko it li ko tax a jóg. Dëgg la, Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam, waaye waxoon naa ci mu ñëwee ni si xam na ci loo xam ni kenn fekku ci, ndax xam koo tax ba mu ñëwee fekk fa mbooloo moo ñëpp itam am lu ñu indi. Waaye nag wan ko sa borom wan ak li ko sa borom xamal tax na fa mu ko teg kenn teg ko fa, moo ñëw ber ko fële ne kii du ku ñuy dendandoo, kii du morom, kii du nawle, kii du sëriñ, kenn du toog ak moom sol mbaxana, kenn du wax ak moom waxi ñàkk teggin, kenn du bokk moom lekk, kenn du bokk moom naan, kenn du ko jiite julli. Loolu xam fa ko sama borom teg te kenn xamu ko, te ñu fa nekkoon bare nañu, waaye moom rek la sa borom xamal ni kii fi ko teg, mu xam ko loolu ba teg ko fa Sëriñ Tuubaa daf ma Ibra Faal daf ma teg fa ma sama borom teg. Loolu du yi ñuy wax, moo tax ñuy wax ñàkk julli ak ñàkk koor, ñooñu li ñuy teg seen làmmiñ, xamuñ li ñuy wax, xamuñ ci dara. Waaw, ki xam fi Yàlla teg Sëriñ Tuubaa ba teg ko fa, kooku daal sëñ bi du Du yi ñuy wax.
mu teg kenn. Tubaarkàlla.
Muy Waaw.
Waaw, aca. Waaw.
Ah, ndax xam nga il faut nga xam sëriñ bi donc mën a wax Cheikh Ibra. Cheikh Ibra mooy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra. Wante nag sëriñ bi li ko suñu borom jox, ñàkk julli ak ñàkk koor lu tuuti la ci may yu Yàlla may Sëriñ Tuubaa yoo xam ni sëriñ bi jagoon na loola. Mbooloo bu jullee ko war lu néew, lu daanaka du dara ci Sëriñ Tuubaa sax. Dee du dara, du dara ci sëriñ bi. Waaw, ndax ñu baax ñëpp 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 suñu borom dafa leen ci misaal Nag yi dafa taxaw nii, ñuy ratt di may ci meew mi. Moom nag Yàlla dafa jël jëmmi nag yi may ko ko moom Sëriñ Tuubaa. Maanaam sëriñ moom dafa jël jëmmi boppam jox ko sëriñ bi.
Mooy nag sëñ Bay Jaxate wax na ko, sëriñ bu nekk Yàlla ay yëf la ko may.
Waaw.
Yow nag Yàlla dalaa fonk ba jëmmam la la may.
Waaw. Moom noonu, xam nga ki egg ci. Sëñ Abdou da woon na. Ki dem ba yegg ci surtout li cha al ilah wal ilah yasha ma shi'ta bila durin wala kooku kenn mënu ko weesu. Ku dem ba ni lu ma soob moo soob Yàlla. Te bala ko dara soobati soob ba noppi man foofu kenn mënu ko weesu. Kooku ñàkk jullit yi dafa loolu dafa tuuti ci moom. Waaw, dafa tuuti. Wax naa keroog ci benn ndajem xasida. Ma leen xasida yi li ci gën ku koy jàng doo wax ak kenn. Doo wax ak kenn ba mu jeex, ndax communication ak Yàlla la. Ndax ma ne suñu téléphone yi koo ci doon waxal tey bu nga dala coupé da koy naqari lool. Te waxtu woo tàmbalee xasida Sëriñ Tuubaa yaa ngi communiqué ak suñu borom. Ndax Yàlla boo bëggee boo bëggee mu wax ak yow, da ngay jàng alxuraan. Soo bëggee nag wax ak moom, da ngay jàng xasida Sëriñ Tuubaa.
Sëñ dégg sa kàddu mu wax lu am solo. Naan alquran waxi Yàlla.
Waaw.
Waaye xasida yi wax ak Yàlla.
Wax ak Yàlla.
Waaw. Bu fekkee da nga bëgg Yàlla moom wax ak yow, jàngal alxuraan. Bu fekkee ne yow yaa bëgg wax ak Yàlla yow, jàngal xasida Sëriñ Tuubaa.
Cey waa ji la. Est-ce que Cey.
Noonu la demee. Noonu la demee. Ma ne leen, tey ku kabaroon di julli, doo wax ak kenn. Te sëlma la. Te sëriñ bi nee na xasida yi ñoo kawe julli.
Cey waa ji la.
Kon noo koy jàng di wax? Du waxi daanu kat de. Mbindum sëriñ bi rekk la. Mbindum sëriñ bi rekk la. Wajal kitaabati min dal yawmi fawqa sala, fawqa la wax de, waxul misla, waxul ka salaati, dafa ñuy fawqa salaatin qubilat wa sawm. Kawe. Waaw, lu gën julli.
Bu ñu nangu nag.
Bu ñu nangu moo jafe. Gaa yi duñu ko xam sax li bu ñu nangu. Maanaam li ma bëgg a wax foofu, sëñ Mamour, mooy ñiy wax ñàkk jullee ñàkk koor baay, ñooñu dañuy tëj seen làmmiñ. Dama la ba xam ne la jëmmi Cheikhul Khadim, looloo gën a tuuti ci may Sëriñ Tuba.
Cey waa ji la. Nga xam ne li Cheikh Ibra, li Yàlla, li sëñ Touba defal Cheikh Ibra daal.
Looloo ci gën a, loolu du dara rek sax faf.
Cey.
Ci may Sëriñ Tuba. Sëñ bi lañu xamul. Waaw. Loolu sëriñ bi ëpp na loolu. Kawe na loolu. Waaw. Jëmmi julli sax. Julli juróom ak weeru koor. Bi liggéey bi jeexee, su moom dañu ko may naa la julli juróom, may naa la koor. Akramani bi salawaatil xamsi wa ramadaana xaamiyan an rams.
Cey waa ji la.
Moom lii ñuy def moom Yàlla sëñ Tuubaa ko moom. Julli gii ñuy def ci jàkka yi ak jumaa yi, Yàlla may na ko sëñ Tuubaa ba noppi.
Cey waa ji la.
Waaw. Si ni sëñ Tuubaa moomee Cheikh Ibra Fall la moomee julli yi juróom, moomee ko weeru koor yi.
Cey.
Loolu nit ñi sëñ bi lañu xamut, sëñ Tuubaa lañu xamut. Waaye yooyu sëñ bi ëpp na loolu.
Cey waa ji la.
Waaw, te daal dana gën a leer ci kanam.
Ah, alhamdulilah.
Ëpp na loolu. Waaw.
Cey waa ji la.
Waaw.
Tubaarkàlla. Sëñ naa leen. Ah, si mun daa de am na Xam naa am na fu ñu ko doon dugal, daa mel ne mu kii ko, waaye dafa mel ne waaye dafa mel ne fi nga dugg sax moom dafa am solo trop, trop, trop.
Léegi loolu ëpp na. Xam naa ci dellusiwaat,
Ndax sax dana gën a tax sax ñu gën a xam diggante comme ñi nga xam ne Cheikh Ibra daana leen faral di wax ak ñoom ci yenn wax yi. Ci lu mel ne njabootu sëriñ bi, comme ni ñu ko waxee léegi ci sëñ Mouhamadou Bachir. Ci yenn laaj yooyu nga xam ne wax na ne bu ma sëñ Tuubaa dimbaliwutoon.
Waaw, danaa ci ñëw.
Waaw kay.
Waaw, xam nga dama bëggoon. Loolu lu baax la. Waaye wax ji, coow yëpp mooy ñàkk julli ak ñàkk woor.
Kese.
Foofu la mbir mi nekk.
Wax ji yëpp loolu.
Waaw, loolu nag Waaw, loolu ñoom nga xam ne dafa rëy ci nit ñi.
lu jar a leeral la.
Dama ne loolu moo gën a, mooy marché bi gën a tuuti. May gi gën a suufe ci Yàlla may Sëriñ Tuubaa mu mën ko. Waaw, loolu ngi si Samba yo da laan wax ni sëriñ bi sañ naa taxaw te ëllëg ci buntu àjjana ne Yàlla na ñëpp dem safara te di ko doon teg moom. Sañ naa taxaw ci buntu safara ne ñëpp dem àjjana te di ko doon teg moom. Kooku sëñ bi ñuy wax sëñ jëmmi sëñ bi la ñu xamul. Te itam Fa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli saxsin bi lisaanil arabi. Gis nga ñii soow ngay dégg ñu bare di wax.
Waaw.
La ñuy wax xamuñ ci dara. Sëñ Tuubaa bare na sax ak weddi Yàlla goo xam ne mi ngi jóge ci ñàkk dégg làmmiñu arab.
Cey waay.
Waaw, dafa am ku doon firi alquran naan kullu yawmin huwa fi sha'n, bis bu nekk suñu borom ci mu ne ko Yàlla amul bis du fi dem.
Cey waay.
Kullu yawmin, Yàlla du am bis, mooy jant buy fenk so, Yàlla dafa am loolu.
Waxtu.
Kon xamuñu, dégguñu alquran.
Dégguñu ko de. Pourtant Cheikh Ibrahima moytuloo, Cheikh Ibrahima moytuloo ne leen ko ba tey.
Waaw.
Waaw, nee na woon ku mënul lu Yàlla bind su waxee nga xam ko, mënoo firi Alxuraan.
Seetal. Wa maa xalaqna samaawaati wal arda baynahuma fi, loolu mu wax ni wa laqad xalaqna samaawaati wal arda baynahuma fi sittati ayyaamin. Wa naa asamaan suuf ci 6 fan. Ayyaam boobu du fan. Am na ko ustaas yeeg imam yi di firee, mais ayyaam boobu kenn du ko firee ay fan. Ahqaab la, ay xoqub, ay étape par étape, waaye du ay fan. Waaw, léegi ay fan Yàlla innamaa an yaqula kun, loo xam ne kun mënut sax seconde mu am, du ay fan. Xoqub, ay ahqaab la, ay étape. Pour wax nag dina gars yi li ñuy wax xamuñ ci dara.
Kon nag defe naa gars yi kon mënuñoo dégg Cheikh Ibra nag.
Dañoo dégg xalaat ba ngaa dégg Cheikh Ibra, dégg sharia.
Loolu la.
Sëñ Tuubaa bi ñu ko laajee, dafa ni fa inni ala shariati almutaharati wa ala alxaqiqati almunawarati. Maa ngi ci sharia mi laab, mi ñu laabal, maa ngi ci xaqiqa mi ñu leeral. Ni fa shariatu almutahara maa jaa fi kutubi almunazzalati. Sharia mooy li téere yi wàcce, li ñu indi. Wa xaqiqatu munawara maa sabata fi lawxil mahfuz. Xaqiqa munawara mooy la ca lawxul mahfuz. Soo on nag la seen ci wala seen yow nag ndax dara wàcc na ci wala sax dara wàcc ci, waaye moo ngi ci lawxul mahfuz. Am na lu ci wàcc xëy na dem am na, waaye lu ci moo nga foofu, na nga foofu. Kon koo xam ni yow sa maqaama eggoon ci jënal ci lawxul mahfuz, xam biir ba, xam biti ba, xamoo ko Cheikh Ibra Fall dara si ma dema ko waxoon mu njëriñ. Waaw, ne koo xamul sa dara ji ci téere yi la yem, munoo d'accord ci lawxul mahfuz, xam biir ba, xam biti ba, xamoo ko Cheikh Ibra Fall dara. Ana ko xam foofu? Ana kooku? Boo xam ne la gars yi ci wax xamuñ Cheikh Ibra Fall dara, dañ ko fi koy dañ ko dégguñ fa sax. Dañuy wax xamuñ ci dara, ñoom duñu xam mooy téere yi ak te nit ki. Xam nga, wa man tafaqaha wa lam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa wa lam yatafaqaha faqad tazandaqa, wa man tafaqaha wa tasawafa faqad taxaqaqa. Al imam Malik borom ngir mi wax, kii xam ne dafa xam xam-xamu sharia te xamul xaqiqa, faasiq la, saay saay la. Koo xam ni dafa xam xaqiqa xamul sharia, kooku zindiq la, mooy koy jëf jëfi kéefar ci biir. Ku boole nag ñaar yi nag, kooku mooy ki wér, kooku mooy ki mat, kooku lu war a topp. Ñii nga dégg ñuy wax ku ci seen foofu sax seen sharia sax motul, waxuma ak seen xaqiqa. Waaw, minha tabaxuru fi ilmi sharia, fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati. Ko géeju ci sharia rek ñaan la ko def, waxuma nag laal xaqiqa moom du ma ko laal sax.
Foofu sori na.
Foofu sori. Kon foofu sëriñ bi maanaam li ma bëgg a wax mooy Sëriñ Tuubaa la ñu xamul ak mayam ak borom. Keroog bi Mouhamadou Amine bokk ci Edouard Xaaj tey doon wëri yu mag wu ñëpp xam ci cër Yàlla. Jébbal gi sëriñ bi, ñu ne ko waaw, yow ku toll yow ci Yàlla ci may nu muy jébbaloo? Dafa ne lakin lahu xasanaatun kunna law qusimat yowma aljaza bayna ahlil kufri maxtaraqu. Dama gis ci moom yiw yoo xam ni buñ ko séddale woon ëllëg yéefar yi, waxul jullit, yéefar yi rek, kenn du dem sa aj safara, ñëpp àjjana lañ jëm. Moo tax man la lii ñuy wax ñàkk loolu dafa tuuti ci li sa Sëriñ Tuubaa, dafa loolu du dara, dafa tuuti.
Te nag moom dafa mel ni ñooñu amoon nañ ci ndimbal lool, mooy nit ñu weex ñooñu.
Waaw, dañoo xam li xew. Dañoo xam li xew. Dañoo xam li xew, ndax xam li xew jafe na. Wax naa la ne la man mii ki ma doon jàngal, Mouhamadou Abdou Wal Dooy miin ba maamam moo nekkoon Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu njëkk ga, dégg alxuraan lool, di géej ci xam-xam, mën a bind, mën a jàng alxuraan.
Sëñ bi toqoog moom ba mu am 75 at. Sëñ bi ne ko ñëwal dellu manga ban daje aljanna.
Cey waa ji.
La ko de ban daje aljanna, waaw, ban daje aljanna la ko wax.
Kay dellu gànnaar.
Ban daje aljanna, ban sëriñ ñuy wax loolu?
Ah, loolu de.
Ak ku xam loolu ak ku mën loolu. Ku dul Seexul Xadiim. Ban daje aljanna la ko wax. Kooku lambatu na. Ban daje aljanna, nit dina ko wax kenn, kenn di ko wax.
Cey.
Sëriñ bi lañ xamul. Bindu doomu aadama, bala may ñëw foofu. Seconde képp, benn seconde mënoo ko garanti bindu doomu aadama. Mënoo ko benn seconde rek mënoo ko garanti nit dañ ko dund. Waaw, mu ñëw Ndar jëm ci géej gi, war fa am 7 at lu topp. Ne Asmanu Jaay maa bi doo faatu, doo feebar, doo fi soj, bopp du la métti boo fekkante fii ci Ndar.
Cey waa ji de. Cey.
Sëñ bi kooku, sëñ bi lañu xamul. Foog nga xam sëñ bi ba noppi doo ko sax xale ci des. Sëñ bi fi ñu ko teg nekkul foofa. Sëñ Tuubaa mooy li ñuy wax, du sëriñ yi ñuy wax tudd sëñ Tuubaa, tudd sëñ léegi ñu naan mag, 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 mag ñi, mag ban mag? Xanaa bi fi tubaab bi nekk la mag am. Sëñ bi tubaab bi nekkee sëñ Tuubaa rek ko doon mag.
Waaw.
Xanaa bi tubaab bi mag, bi tubaab bi nekkee sëñ Tuubaa rek ko doon mag. Waaw. Léegi nag ku mu ñàkk ay mag. Ndax léegi mbir yi yaatu na, feex na, ku mu neex toog di wax, ku mu neex toog di waaye ba mu méttee, ñëpp toog, sëñ bi rek di wax.
Cey waa ji de. Est-ce que yaa ngi woon ci point bu am solo de. Bañ daje gànnaar.
Waaw, bu daje gànnaar, waaw, bii damay man sax may jaxasoo.
Waaw, kay dellu gànnaar.
Waaw, ban daje àjjana. Mu dellu gànnaar toog fa. Te bu fa toogee, te kooku moom ma ba doo moom doon jàngal man. Bi ñu ne ko am na Sëriñ Tuubaa, am na ko xam ne du julli du woor. Mu ne moom loolu mënu ko dégg ci noppam bi, dafa dafa gëm ci xolam. Ñu ne ko am na, muy dina ko dellusiwaat ba laaj Sëriñ Tuubaa loolu. Bi mu dikkaatee ngir laaj Sëriñ Tuubaa loolu, dafa ne ko ndax Ibra Faati bii sa taalibe la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax ma Sàmba sa taalibe? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax Cheikh fekkul ndax ko jóg mbiru Cheikh Fall ko tax a jóg. Mu ne ko Ibra Faati mii nag ñu ngi julli di woor, ndax sa taalibe la? Sëñ bi ne ko wal doo miin, ndax mën nga ndox, ndax mën nga ndox, mën nga féey? Mu ne ko dee. Mu ne ko dëppal bala ngaa lab.
Allahu akbar.
Dellu gannaaw toog fa.
Cey waa ji de.
Kooku
kon de Cheikh Ibra xanaa géej la goo xam ne bëri lab nañ ci.
Te boo ci labee safara ngay kii, loolu lay problème bi. Toog na sëñ ma dem, sëñ ma jaw paxa toog, sëñ bi ne ko safara moom muy dem. Mu ne ko safara mu fii ci yow. Mu ne ko dafa daan wax ne ëllëg gis na ni bu ci man du am sax ku mu lakk, te bëgg na am ñu ko séddee. Nee na ma ne ko loo ko wax mooy dama ne ko sédd naa la ko, ku jege si xiir fa sédd naa la ko.
Cey waa ji de.
C'est vrai, ku texee dina ko koy kii, ndax mooy wax loo xam ne xamoo ci dara.
Cey waa ji de.
Liñ ciy wax nii ci sharia nag, loolu bokk, loolu sharia nekkul foofu. Loolu tax ko jóg ñi jàng sharia di ci wax moo leen gën a xam sharia, gën leen koo dégg. Yaa ngi dégg? Waaye yooyu tax ko jóg. Moo leen dàq sharia fopp fopp, dàq leen alquran, gën leen a géeju, gën leen xam lépp lépp lépp. Ba noppi nag gis lu dul loola, am lu dul loola ci Yàlla. Amit ndigal ci Yàlla loo xam ni ndigal li mooy dama liggéey li Sëriñ Tuubaa. Yàlla mi ko dégloon julli woor, mu ko daan defee nag comme ñëpp. Nu raw nañu koy defee. Yàlla moo ne ko yow li mu digal mooy nga dem liggéey li Cheikh Ahmadou Bamba, bët ko ba gis nga liggéey.
Cey waa ji de.
Loolu waxoon naa fi kër ni la loolu yow da ko nekku ci.
Kon suñu borom lay doxe.
Yàlla ni Yàlla ni ma nangam.
Yoonu kenn newu ci.
Yàlla ni ma nangam. Waxoon naa la wolof ñoo yàq wax naan kenn Yàlla waxul kenn dara, du dëgg. Yàlla waxuma dara, ay waxul kenn dara.
Tubaarkàlla, sëñ Mouta, sëñ Alioune Badara.
Mu ngoog, ndax dafa dikk si point yu am solo. Ndax xëy na man sama dégg-dégg tuuti na, gàtt na lool. Waaye su ma ko déggee, li mu wax yëpp mooy ku xamul Serigne Touba mënuloo Mënoo xam Cheikh Ibra dara.
xam Cheikh Ibra dara. Dara.
Ndax xam sëñ Tuubaa yombul.
Yombul.
Déedéet.
Waaye am na si ñoo xëy ni suñu borom dimbali leen si ñu foraatu si as tuut. Waaye mbiri Cheikh Ibra, ni nga ko waxee, ndigalu suñu borom lay doxee. Boo paree suñu borom ba mu ko yabalee fi mu ko yabal, def ni ko jubal dem liggéeyal Serigne Touba. Donc ñu dégg si jamono yoo xamante ni fi mu ñëwee jamono miinul woon. Gis koo xamante ni sek liggéey si loo xamante ni dafa jëm si wàllu lislaam, dafa génn, maanaam lii di wàllu jullit, wàllu woor bokk si. Mu doon loo xamante ni jaaxal nañu bari. Ba ni nga ko waxee, xëy na ñàkk xam moo tax xëy na ñoom ñi si bëri di si doxalee noonu, ndaxte ñi si réer bëri nañ. Ñooñu tey jii nii buñ leen doon gindi, ndax wala yomb nañu gindi leen si mbiru Cheikh Ibrahima?
Ah waaw, Yàlla rek mu dimbali. Sëñ Muntaxa day wax ni ñaan gi giñ ci ñaanam, Yàlla noonu Yàlla gindi te dimbali nu.
Kon ndimbal suñu borom mooy si.
Ndax nee na Yàlla ku mu gindiwul doo tegu ci yoon. Ku tegu ci yoon itam te dimbaliwuñ la doo yegg.
Cey waa ji de.
Kon Yàlla ñu nu gindi te dimbali.
Cey, loolu de xanaa xaw naa dëppoo la sëñ Saliou waxoon, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla wat.
Watu waaw, dootu xëy ñaan. Waaye xam nga Cheikh waxoon, Cheikh Ibra Fall, Yàlla moo cay dimbali jaam, Yàlla dimbali jaamam ci moom. Parce que dafa am loo xam ne wax naa la ko bii ne la, am na loo xam ni da ngay gëm baa nga weddi rek. Waaye du lu ñuy wax naa la rek, parce que rañaan guddi rañaan gi, rañaan googu bu ko yëf yi bare alku ca, ñi gëmoon sax ñenn ñi far weddi, ndax dañu ko bëgg a teg ci xel, te mbiru su borom kenn du ko natt ci xel. Ndax diggante Makka ak Madina rek doxu ay weer la ci gëléem yi gën a gaaw. Moom mu ne reer na ci Makka ba bëgg tëdd wala sax tëdd na, jogaat na, Jibril ñëw ci moom, dem na ba jëwatul muqaddas, dem na ba ci boromam, de soxna te guddi gi ba setul, loolu xel mënu ko nangu. Bi ko yëf yi ne yëkkati sa benn tànk mu yëkkati, ñu ko yëkkati bi ci mu koy fi daal, ñu ko waaye yow moo yëkkati naa tànk ci kaw suuf, naan dem nga Màkka, dem nga ba ci muqaddas, dem nga ci Yàlla. Dafa am loo xam ne da nga gëm baa nga weddi rek, mais boo koy ak ci xel ak xalaat, loolu mënta nekk. Yàlla ëpp na loolu, su borom kattanam weesu na foofu. Waaw, loolu itam mooy mbir mii bu ñu bëggee na sa Cheikh Ibra fi koy nattee du nattukaay ba foofu dafa loolu dafa ndax tey sax ci lu gën a gaaw loolu sëriñ bi ba mu ñëwee moom daje ko ñaar rek moom tax a jóg, Yàlla ak këru àllaaxira. Te loolu mu ko wax. Wax na ko waaye jëf na ko de.
Waaw.
Yàlla rek ak këru àllaaxira. Loolu lu Cheikh Fall wax sëñ Tawaay, loolu la def nag. Ndax keroog bi mu ñëwee waa daan yor ay damsaan, damsaan xam naa ba dañ ko xam léegi mooy butéel mag la woon.
Waa daan moo dëkkub sëñ Jéeri.
Yor waa daan sugu. Ci Yàlla ko mag kooku. Kooku di leble diw ni bu tere taxawee ñu fay ma, ñëpp jël. Ba tere jotee gisuñu ko, ñu ne waaw. Man de ki fi ñëwoon neen day leble diw gi ba tere taxaw na te xaalis ke mënu ko gàddee. Sëñ Jéeri ni leen wàllu Cheikh Fall ngeen di wax, ñu ne ko waaw, mu ne ah du ngeen ko gis de, waxul traité àdduna, traité àllaaxira lay wax. Kon innama hamillahu daaral axira jooju.
Kon moom Yàlla la ko lebal.
Yàlla dafa fal mi def.
Cey waa ji
Léppam Yàlla la.
Cey.
Léppam Yàlla la, moom moo dégg Yàlla, moo dégg Alxuraan, moo dégg sëriñ bi.
Sëñ Mountakha, benn laaj bu daw rek boo xam maa ngi jégalu ba Moom ba may gis mbiri Cheikh Ibra, waxi Cheikh Ibra yëpp ak ñi ma àndal.
Waaw.
Waxi sunu borom rek lay doon, maanaam àgg si Yàlla. Wala sunu borom laa bëgg, wala waaye doo leen dégg ñu wax mbiri àjjana. Diggante sunu borom ak aljana.
Àllaaxira ak yooyu maanaam àgg ci Yàlla.
Soo xoolee seen wax yëpp àgg si Yàlla la. Waaye doo dégg dugg àjjana wala dem àjjana.
Déedéet, loolu noo koy wax ñun. Lu suñ bi wax loo tudd, kii tudd ko, ma tudd ko, ñii tudd ko, muridullah. Dafa wax muridul jënn. Yooyu du nun noo bëgg yooyu. Sëriñ bi moom boroomam rek ko ñor. Li yonent bi di baax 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 di gën di mi def taxu ko jóg. Moom ba mu jógee boroom rek la di wuti. Fa qumtu majzuban ilayk mink bika alayk raditu ank. Dafa jóg rek, waaye rek su dafa jóg rek suñu borom ne ko maa ngi nii. Moom la wuuteeg ñëpp nag. Gisul jaar fenn, dafa jóg Yàlla ne ko maa ngi nii, mu ñëw ci borom. Boromam nag moo ne ko kee sama bunt, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu dem fa. Waaye dem gi itam jaar la rek, escale technique la rek. Dafa jaar ndax ndigal Yàlla la. Waaw, waaye nag anta suluki lu mu ci teg ilal maliki. Waaw, ilal teg ci kilifa yi dala. Waaw, kooku ko tax a jóg, kooku ko ñor. Waaw, kooku ko tax a jóg. Moo taxit kii itam as gor la, so waxuma sax yonente ngeen ngën jëmi lépp, waaye nag gor su gore la. Kii defal na ko loo xam ne kenn defal na ko ko. Jaral na ko lu ko kenn jaralut. Wax naa ko, waxoon naa ko defe naa. Ko dem bay bi bind ormaal ko ak fonk tax na muy bind turam ci lu xonq, dem ba daajo xonq ci jeex, mu bën na li aramam ngir dal ji ci bind Muhammad. Kooku amul mel ne mbindeef, du sahaaba, du yonent, du kenn ku ma sa yegg fi ci bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Kenn àggu ci kenn.
Kenn Sëriñ Tuubaa bu ni mu bëggee yonent Yàlla Muhammad amul mel ne mbindeef, mel ne mbindeef. Du jëkk, du ñu mujj ñi ko bëgg yonent sa ba noonu.
Loolu rek doy na.
Cey kooku loolu la ko boromam fay ci Cheikh.
Kooku it nag, waaw, Yàlla moom loolu def moom lay fay. Wa gis hal gisaa ihsaan. Loolu itam xër googu ak bëgg googu ak jeex googu mu jeex ci ngën ji mi ndéef Cheikh Fall ñu def noonu. Waaye nag fekk ànd nag ndigal boromam moom. Ne ko liggéeyalal kii. Waaw, liggéeyalal kii, julli gi ak koor gi bàyyoo ko déedéet, daf ko daan def, daawul sax xaw ma sax farata, waaye daan naa fi la ba bët set. Loolu ñu xam-xam nañu ko. Waaye nag gannaaw ndigal li nag mooy liggéeyal kii. Liggéey boobu nag ëppal ko lépp, ëppal ko, ëppal ko, ëppal ko, ëppal ko lépp, te digal Yàlla la, Yàlla ko digal. Waaw, li ñu yàqal mooy Yàlla waxul kenn dara, du dëgg. Man bàyyi Yàlla waxul kenn dara, am da nga Yàlla waxuma dara. Waaw, waaye su defaa ne Yàlla moo ne ma demal liggéey wut Sëñ Tuubaa ba gis ko nga liggéeyal ko. Bi ñu nee laa ya'lamul xayba illa Allah, Yàlla rek xam xaybu. Sëriñ bi ak ku mu ko xamal, Yàlla bu ko nee xamal ko xam la. Allamtani al-xayba, gis nga ko, xataa sirtu muntabihan anta al-alimu li allamtani Allah wa huwa al-xabiru li bil xaybi yuxbiruni wa bil fuyudaati wal amdaadiyaati. Yàlla loolu mu ne xamal ko jàmmam.
Cey waa ji de.
Ni sëriñ bi xamee Yàlla kenn xamewu ko ni, ndax innama amruhu ida arada an yaqula lahu kun. Gannaaw ulama ñu baax ñëpp nee ñu kun kenn sañu ko laaj Yàlla, kenn ñemewu ko laaj, ndax su borom nee ci lay jëfandikoo. Sëñ bi ni kon xamuñu Yàlla. Yàlla bu dee am na matériel boo xam ne bu ko joxee am lu manqué ci moom wala dootu ko mën. Sëriñ bi xam Yàlla, Sëriñ Tuubaa moo xam Yàlla.
Cey waa ji de.
Dégg nga?
Cey.
Kooku moo tax moom xam na ni kun bu ko Yàlla joxee du dara ci Yàlla. Moo tax ma ne dégguñu Alxuraan.
Cey waa ji.
Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Comme sama borom nee na moom bu namee mbir ci kun lay wax loola nekk. Ñoom ñu ne nag kon comme kun kenn sañ ko laajal. Sëñ bi ni kon xamuñ Yàlla. Mooy kee fa kun googu.
Cey waa ji de. Loolu damay sotti lépp.
Yaquudu lii kun fa yakun maa urid.
Cey.
Moo tax keroog bi sëriñ si signé loola, mu ne yéen ñi signé loolu ni Yàlla du buur. Yonent bi Yàlla waxe yéen Yàlla yónniwu ko. Xaj yi dox ci mbedd mi leen ngeen tey jii yéen. Waaw, waaw. Yaa man yara gayra ilahi rabba wa gayra afdali wala muhibba annaasa min sadika rabbi noonu la. Moom moo xam borom. Kii itam moo xam tolluwaayam, moo xam kii ni ko du mu toll ci suñu borom. Ni mu xame, ni mu xame ah.
Kon daal ñi lëntu ci li moom lépp daal gindikuwuñ nag ci sëriñ bi daal.
Mënuñoo gis
Ndax sëriñ bi daal ku ci gindiku, Cheikh Ibra du la lënt.
Déedéet, dëgg ma nag xamuñu sëriñ bi. Waaw, dëgg loolu tax ne xamuñu sëriñ bi. Lii ñu fa sëriñ bi dafa ëpp loolu. Xanaa ñi nga xam ni rek, ñi nga xam ni seetal Rabiatul Adawiya, jàngkat xam nañu ko. Soxna sos dafa ñëw ci ne ci tefes géej gi di julli façon julli boo xam ne xamuñu ko. Ñu seen ko ni ah kii dafa xam naa dafa am yi waaye xamul lu ñuy jullee. Ñu nan def nan teer jàngal ko julli. Ñëwaat ci ñoom ñëw jàngal ni ko yow nii nga def du nii ne ah waaye boo waan man xam nga waaye jàngal ko jàng. Dugg ci gaal gi dem ci géej gi bañ ak ñu mu gis ko mu dox ci tànkam ci géej gi topp leen naan taxaw leen, taxaw leen, dañu ma jàngaloon fàtte naa ko. Ñu ne ah ñu koy dox ci géej gi ak ndox bi lii yi ñuy wax yooyu dafa jotal. Am ni xam Yàlla, Yàlla sax desu ko xam. Boo gisee ñu wax aarifiina billahi, kenn wax aarifiina Allah, ndax Yàlla desu ko xam, dañ cee xamee aslëf. Waaye ñoom duñu am seen borom, Yàlla dañu am seen borom. Xam ak am bokkul. Waaw, koo xam ne kii da nga yor sa biig rek wala sama ay calcul, lu ñu nga ne temps ci yor benn dërëm lu muy jëriñ. Am na milliardaires yoo xam ne mënuñu bind sax seen chèque, mais ñoo yor xaalis bi. Loolu am solo. Am Yàlla bokkut ak lii. Sëñ bi doon dana ko misaal ci soxna soo xam ne benn doom la ko Yàlla dénk. Mu tudd ko Mouhamed. Moom tolloo jàng, mu ni man de bëgg naa ko ba mun mu ko muñ benn minute. Waaye ndi jullit fa ko mu jàng. Mu yóbbu ko ci as-Sirri Saqti yi, ñëpp xam nañ ko. Ku mag a mag la. Ne ko nga jàngalal ma ko, mu koy jàngal bis mu dem ca dex ga ànd ak xale yi di sangu lab ci dex ga. Si xale yëpp daw ci sëriñ bi ne ko Mouhamed lab na ci dex ga. Ñu ñëw di làmb, di làmb, di làmb ba mu leen nan wàcc lii nu am ci dex gi, nit du ko am te faatuwul. Nanu gëm ne Yàlla ñëw na mbiram rek. Léegi nag problème may nañu ko wax ndeyam. Kenn mënu koo jëkk wax. Wi ñëwee ci moom di ko wax di ay mun leen yéen dafa mel dafa am lu ngeen may nëbb te bëgg ko wax. Sëriñ ni ko nag wax dëgg Yàlla, Yàlla daal ñëw na mbiram sa doom faatu na ca géej gi, ca dex ga. Mun leen Yàlla sañu loolu. Pour wax la am Yàlla rek. Yàlla sañu loolu. Daal di ñëw uti dex ga, ñu topp ko ba ci buntu dex gi, mu ne yaa Muhammad, mu wuyu ko ci biir ndox mi.
Mu ne ko wàcc si, muy fay ba wàcc, mu téye ci loxo bi nga dem kër ga. Te ñoom xam nañu kii dee na. Bi ñuy jaaxle nag lu ñu ko waral, sëriñ di leen xam naa mbir mi, gis ngeen lii daal ci gàttal, gis ngeen soxna si day koo xam ne mosul def lu naqari Yàlla, Yàlla itam bañ def lu ko naqari. Lii rek la. Loolu mooy am xam Yàlla. Te Cheikh Abdou Khadre Jilani radiyallahu anhu ñëpp xam nañu ko. Am na taalibe boo xam ne bii li ma lay wax ma ngi ci Xalaa'idul Jawaahir ci téerim ko bu mu faatoo ba ñu malaaka yi di ko laaj tubaab bi mu ngi ko nakir, mu ne ko kuy sa borom, mu ne Abdou Khadre Jilani. Kuy sa luy sa diine, mu ne Abdou Khadre Jilani. Kuy sa yonent, mu ne Abdou Khadre, moom rek la xam. Bi ñu ñëwee bëgg dóore ko ci ki ñuy dóore, ci Abdou Khadre nii ci bàmmeel bi téye leen, bari leen, di leen kii sama taalibe la, saxuma Yàlla, man xam naa Yàlla. Saxamul lislaam, man xam naa lislaam. Saxamul nit, man xam naa nit. Ñu ne ko nag ñun Yàlla yow ci moom ñun Yàlla yebal yebaloon ci yow. Bëgg ko dóor, mu nangu seen dóorukaay yooyu. Ne neen dóor leen ko, waaye bu ñu ko dóoree danaa def àjjana muy safara muy ndox, ñëpp def àjjana. Waaw. Léegi nag ñu malaaka yi suñu borom yaa ngi su dëgg di sa jaam bii di Abdul Qadir. Suñu borom ne ko Abdul Qadir, yow yaa ngi yëg sa doole ji mu la jox. Te su ma neexoon ma weer la léegi, kenn du la topp. Mu ne Yàlla su ma weeree ma weer la ma itam. Su borom ne ko noo may weere? Mu ne ko yaa ma xamaloon tur woo xam ni sa tur woo xam ni ku ko xam du lakk mukki safara, te boo ma weeree dinaa ko wax ñëpp, ñëpp xam ko. Te yaa ni moom may naa dootuma ko nangu. Mu ne kon sutural mu sutural la. Ñooñu.
Ki maye loolu lépp te du jeexal.
seeruñu sax Seeruñu sax déedéet.
Ki maye loolu lépp te du jeexal.
Déedéet, dama la bëgg wax ne la ñooñu.
Waaw.
Seeruñu sax pëndub sëriñ bi diggoo borom. Pëndub sëriñ bi rek seeruñu ko déggoo boromam. Ñooñu ay wàllu yu lañu. Li wàllu yu baax baax matul sax surgente la yonent yi ci mbaax. Wajal xuruuf yi ka fi aada rusul, waxuma jëmmi sëñ bi de. Ay arafam yi ñoo tolloog jëf yonent yi. Am na sax fanaa wajal xuruuf yi fawqa kulli mursal, sama araf yi na kawe ab mursal, yonent bi Yàlla yéen ni na ko sama araf yi kawe. Moom mi def araf yi nag kon koo xam ne kii ndoxum daam rek maa umi daa gi kë dima ay shuhada, ndox mi rek laa lay wax de, wax bi déggul araf de, ndoxum daaji daal moo tolloog dereti shuhada yi faatu woon ngi yëkkati baatu bi laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Ndoxum daam moo tolloog loolu. Kon araf yi ni mu toll kon. Wajal xuruf yi ko fi addi rusul, wajal xuruf fawqa kulli mursali. Waaw, kon moom mi def araf yi nag mooy kan kon?
Kooku danañ maandu si yëfam.
Sëriñ bi lañ xamut, bala ngaa wax si dafa dara ngay xam ko sëriñ bi sax xamuñu sëriñ bi.
Kon de ku am looy wax Cheikh Ibra da nga ko wax Serigne Touba.
Waaw, bu li ci kaas bu dee dëgg, li ci baax bi dëgg te ñu ko xelewul.
Waaw, loolu la de moom, waaw.
Xamuñu li xew te bu ñu yoon tig seen làmmiñ dañu bëri wax mandu wuñ. Waaw, xamuñu.
Te itam daa mel ne li ci kaas bi comme naqari ba nga am ak kaas bi problème, daf mel ne borom kaas bi nga amal affaire.
Waaw, mooy baraade bi, mooy baraade bi, dama la ko misaal noonu.
Waaw, loolu fi ne li ci kaas bi comme naqari ba nga toj kaas bi wala nga laal kaas bi.
Dama la ko misaal noonu.
Ah.
Dama la ko misaal noonu rek. Ah, seetal Cheikh Ibra.
Man nag gis naa ni Sëñ Tuubaa fiire ci moom daal.
Ah, sëñ bi ah waa, waxuma la fiir gi, waaye nit ñi ñoo dul dégg rek, nit ñi dëgër bopp rek. Waaye mbooloo ñëw ni ci moom sëriñ bi ni ko Ibra Faal du julli, te lislaam ku dul julli bokkoo ci. Mu ne mbooloo ma ko ñu woo ko, mu ne ko ñii toog ne yi doo julli. Mu ne ko ah, jullee gu ma de. Mu ne ko jógal julli. Mu jóg kabar jóg sëñ Tuubaa, ñu ne ko foofu du penku. Moom sëñ bi penku mooy ñu koy wal di wal ci ñu ko fii la mu jullee ni leen ah, ndax joxe li joxe ku ne mu jox la nga nangu. Leen xanaa kon joxe nangu na lu julli bañ. Kooku fu mu ne kenn nekku fa na mu déggee te itam médaille wala drapeau bëgg sëñ Tuubaa bu doon am na. Kooku te bëgg sëñ bi rek. Sëñ Basiru nee na dama ñëw de suba teel, maa ngi sol nag mbubb mu rafet, ñëw ma jàng alxuraan moom sëñ bi. Ma toog, mu ne Mouhamadul Bachir. Ma ne waaw. Mu ana gaal jiiri goo wàcc?
Ana gaal jéeri goo wàcc. Li mu ko bëgg wax mooy maanaam waaj waajtaay yi nga waaj daal maanaam. Waaw, daal di jóg wàcc ma fa. Nee man xam naa ni am na lu tax mu wax ma lii mu ma wax. Te xaw ma ko. Nee ma dem ba mu yàgg, ma yaakaar ni col gee tax ma jël di ko biir loolu dara ji biir ko gi di ci def ñax yeeg lu mu daj. Ba mu jógee ci ni ma ah waaw koy yaakaar naa sama doom di àddina koy bëgg waaye mu du bëgg àddina. Yaakaar naa ni sama doom àddina waaye mu du bëgg àddina. Lépp looy gis. Waaw, mu takk ci ne ma man de biig sax dama demoon ca sama borom dafa ma yóbboon ni ma wan lawhul mahfuus.
Sëñ Tuubaa ko wax sëñ Basiru.
Waaw, nee ma man ko sama borom dama yóbboon ni ma wan lawhul mahfuus. Bi ma ko wanee, waaye la ma ci njëkk a gis ci alluwa ja mooy shaqiya man lam yahwaka, ku la béggewul texee dina. Ku la béggewul te nee loolu la njëkk jàng ci alluwa ji. Nee ma ne ko lii nag, nee Yàlla ni ma maa ko bind de. Ma ne ko ndax sañ naa ko bind? Mooy waaw, sañ ko bind kay. Moo tax ñi xasida yi ñi koy seet daañu shaqaaw man lam yahwa nii qad kutiba fii lawhik li yafidul kutuba. Waaw, bëgg kooku nag bu dee bëgg sëriñ bi rek mooy mën naa may lu ne. Kon Cheikh bi dafa am coono boobu. Ndax wala ndax Cheikh Abdou Karim ne xubbi lahu tahharani min zanbi, bëgg bëgg sëriñ Tuubaa du ma Yàlla du ma bindal benn bàkkaar man. Nee na bëgg bëgg sëriñ Tuubaa tax na Yàlla du ma bindal benn bàkkaar. Xubbi lahu tahharani min zanbi wa qaadiril am na wa ala janbi. Bëgg ma bëgg sëriñ bi rek ni mu wéree tax na Yàlla moom ne dootuma la bindal benn bàkkaar.
Ku wax loolu?
Cheikh Abdou Karim Mbaye, Cheikh Samba Diarra Mbaye wala Cheikh Abdou Karim sahibul abyat. Waaw, kon fa Cheikh dafa yegg ci bëgg sëriñ Tuubaa ko fa yegg. Kon ana kooku lu mooy deeti bàkkaar, lu mooy deeti julleeg yi. Bëgg sëriñ bi dafa wax sëñ yaaram ni ko yaaram bu ngeen demee ba bon, dem leen julli te wor.
Bu leen demee
ba bon ba xam ne baaxatu leen, dem leen julli ji te wor.
Cey waa ji de.
Mu ni ko Faal noonu xamee ni baaxatu leen, mu ne ko bés bu ngeen yéegee seen xol ni bëgg giñ lu sëriñ Tuubaa baaxatu leen, dem leen julli te wor. Ana ko yegg foofu?
Kenn. Cey waa ji de.
Pour wax ne la bala ngay xam Cheikh bi, bala ngay wax Cheikh bi, dañuy wax sëriñ bi pare.
Bu daana sëñ Muntaxa daf mel ne foofu sax.
Waaw.
Tuuti rek. Xam nga daanaka boo dee seen mag ñi toppoon sëriñ bi.
Waaw.
Ñoom gis nga niñ ko soppoon ak niñ ko bëggee woon. Ku mel ne ay comme ni nga wax sëñ Jéeri léegi, gis nga niñ ko nettalee. Sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye, sëñ nga ñëw ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Nga xam ne dafa mel ne sax mas na maa dégg ngay wax yónneen bi leen sëñ bi masoon a yónni.
Waaw.
Ak diggante boobu.
Seetal sëñ Mbàkke Buso mii.
Waaw, sëñ Mbàkke Buso.
Doy na.
Cey waa ji de.
Kooku rek ci mbaax ak sell ak ragal Yàlla ak xam-xam. Mu ne su ko weesu. Seen góor jox jigéen loxo rek mu jooyee ko juróom-ñetti fan. Seen rek gu jox góor gu jox jigéen loxo, ana ko yegg foofu ci ragal Yàlla ci gaa yi ba ñuy wax ñi ku ci seen sax foofu. Ay naafeq yi wax ci rajo yeeg xamuñu dara ci la ñuy wax. Ku ci egg, ku ci seen rek pënd sëñ Mbàkke Buso ci mbaax ak ragal Yàlla. Waaw.
Cey waa ji de.
Waaw. Kooku moo walbatiku ji tagg Cheikh Ibra Fall. Qad bàyyi ak cheikh xidman xaadiman fatina yabqi yadaaw wa anu yaxmilu kunafa. Xidman ba kenn fekkewul dayante Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ibra di ko liggéeyal foofee. Bu fii boole wu leen adduna, boolewul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, xanaa ko ba tey andi wuñu fii. Waaw. Cheikh Ibra ak Sëriñ Tuubaa fi ñu andi du adduna. Ñi ciy wax jiitu na seen maamaati maamaati maam du fii. Fii boolewu leen. Gisee wuñu fii.
Foofu li ma la ci leeral tuuti rek, loo xam ne damay bañ fat, damay bañ mu génn sama xel. Ndax da ngaa dugg foo xam ne moom. Moom am na luñ ci yëg lu wér. Loolu ki ma ko nettali sax defe naa mi ngi ñuy dégg. Baye Adama Diop la wax ne moo wax ne daa toog ci wetu maam Cheikh. Maanaam dégg Cheikh Ibra di wax ak Serif Assane naan ko damaa tàmbali ab liggéey jiwaalo.
Jiwaalo.
Waaw, jiwaalo. Damaa tàmbali ab liggéey jiwaalo. Te Serif laa bëgg mu yeggale ko. Baye Adama moo nettali de. Nee na, waaw, nee na fi ma toog. Nee na ma wax, ma xalaat sama xel ne liggéey bu sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall tàmbali jiwaalo de, man Adama Diop dégg gu ma ko. Nee na ma dégg Cheikh Ibra na tuub doom ana ko tontu. Waaw. Nee na ma ne ceel. Mu ne dama ne tuub ku tontu.
Daal dina gees sëñ Mortala na ko ku tontu, mu ne ko ah xanaa cim xelam la ko wax, waaye ñun de dégguñu Faal ko. Nee na mu joxañ na kee kan la, ñu ne ko Adama Diop. Cheikh Ibra na ko ñëwal kaay, mu egsi, mu ne ko yaa tontu, mu ne ko damaa xalaat saam xel rek ne liggéey boo tàmbali ak sëñ Bamba Joal déggu. Nee na mu ne ma tuug doom boobu sa maay maam judduwul. Mooy li nga wax léegi ne yàgg na. Ne ma tuug doom boobu sa maay maam judduwul. Nee na wax ma ko ay yoon. Kon seen liggéey li nga wax ne tàmbali wuñ ko fii ñoom moom.
Kenn dafa xam loolu, kenn
dafa yàgg daal, dafa yàgg.
Kenn dafa xam lu.
Te gars yi kat tey dong lañ xam. Bëgg a àtte démb.
Te sax xamuñu ko.
Waaw, bëgg a àtte démb nag.
Xamuñu.
Jamono daje si.
Xamuñu daal. Sëñ bi moom, bala nga ñëw ci Cheikh bi da ngay xam koy sëñ bi baax. Boo xamee sëñ bi, ña xam sëñ bi. Ña xam sëñ bi. Wala xam tuuti teel. Beneen fa ñëw affaire Cheikh Fall.
Mooy ñi nga tudd nii kay.
Waaw, déedéet.
Mooy magi sëñ Tuubaa yi moom.
Sëñ Dame Ndiaye, yàlla yokk leeram, Dame Ndiaye mel na.
Dame waaw.
Xam nga ma sa wax ju am solo. Nii lu Tijaan gore di gore di. Kun la woon yaa gën Alaaji Maalik doo ni waaw. Kenn du ni waaw. Alaaji Maalik moom Tijaan boo gën amul ci kaw suuf. Te musul wax sëñ Tuubaa sa Baay Faal yi wala mu bind ko la te ni ko nañu demee yoon bu si nekk sax dafa mandu.
Sel ku jaxasoo woon ak Cheikh Ibra la sax.
Déet, ndar gi yëpp ñu fi nekk moo ñoo fi nekkoon ñoom ñaar. Moom daan seen xal bu luy ren moom daan ren di loo gàtt yi, moom daan def lu bari bari bari. Xam na ko. Waaye mosul ni sëñ Tuubaa sa baay sa te Baay Faal ci kër mu sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Kooku dafa nit ku baax te mandu. Lu yaram nekkul yaram nekku ci.
Ndax mën nañoo wax même xëy na suñuy wax sax suñu classe gi nga xamante ni xëy na jamonoy Sëñ Tuubaa. Dinaa Sëñ Tuubaa, waaye xoolal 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 njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni xëy na lenn si ñoom la ñu fekkee. Fi ñu teg Cheikh Ibrahima waa kër.
Waaw, dañoo xam ne xew. Waxoon naa la ko fi. Sëñ Fallu mii. Ah, jumaa ji ñu wax ne sawar ba ca gën a rëy. Ko kañ ko ci du julli di woor. Ke ko tudde xam na ko de. Sëñ Fallu lambatuwut de. Bu dee am na xam lu xew rek. Sëñ Fallu moom it de xam na li xew.
Loolu la yor moom.
Kon li tax mu tudd ko lambatuwu ko de. Déedéet. Waaw. Lambatu lay andi lambatuwu de. Waaw. Waaye moom itam, gannaaw keroog ba mbir mi xëyee ba mu ñëwee. Léeg-léeg mu yàgg suuf la liir bi dina toog bay atte. Waaw. Ba bés bi dellu see ñu ko ngénte lamp ni liir bi dina toog bay atte. Waaw. Bi muy dem na naar ba ma fàtte. Koo xam ne si juróom-ñetti fan ci àdduna nga amul ko ba ma fàtte. Kooku it xam na gan gi de.
Waaw.
Waaye gan gi bu mu màggee fay na bor bi de.
Ah, fàttali na fàttali ko na ko.
Sëñ Fallu moomee.
Cey.
Ah, kooku ba Cheikh Fall di wax ni sëñ Tuubaa kat yëf yi yow delloo ko kër ndeyam, sëñ Fallu tax muy wax. Waaw, Cheikh Fall ah yëf yi kat sëñ Bamba kat yëf yi kat yóbbu na ko delloo ko kër ndeyam kat, sëñ Fallu tax. Da daan wax moom sëñ Fallu ni gën jege ma gën jege sëñ Tuubaa ci bokk tax na am naa ci loo xam ni ump nañu ma ko bokkal ñëpp. Loolu ko daan wax, waaw. Dama ko gën jege ci bokk sëñ Tuubaa bàyyam ñoo jaayam. Ne ko sëñ bi juree ci bàyyi noonu nokk yi la jaayam da koo jege ba jege gi jéggi dayo. Moo tax ma ne ni ma am naa ci loo xam ne ump na ñu ma ko bokkal ñëpp. Moo tax la Cheikh Fall noonu la sëñ bi ko yëf yi dana ko ndeyam.
Dana ko ndeyam.
Sëñ Fallu tax. Sëñ Fallu moom nag doon la xam ne di xew. Waaw. Sawar boobu bu ma koy tuddee ku ne foog ni yow la moom la, waaye dafa xam ne xew. Waaw. Boo gisee sëñ Basiru ni kéemtaan mënut a ëpp Cheikh Fall, xam ne li xew. Waaw. Amul lu gën a yéeme Cheikh Fall moom sëñ Basiru na ko ci téere bi. Wala si bi shay'in ajab Ibrahima Fall, amul daal lu gën a kéemtaan ni Cheikh Fall. Waaw, ndax diir bu gàtt bu ànd ak sëñ bi rek saay saay sa gënoon bon ca Kajoor ak Saalum ak Bawol ak fu nekk ñëpp ñëw ci moom. Boo demee ba Daaru Xudus gi boo fa demee léegi xeeju mbaaxaan ba fa mu jamoon gaadu sëñ Tuubaa ba tey ma nga fa. Te Cheikh Fall fekk dara jooy ba xaacu jëblu ci moom.
Waaw, loolu wér na moom.
Yaa yóbbu mbaaxaan ca xafuur. Yaa tax ba xol bu dootu fuur. Yaa tax ba sànni etu gën xam yetu di laaj pexe. Waaw. Kooku kooku moom rek moom bala li ma bëgg a wax mooy bala ngay bala xam nga Sëñ Tuubaa ci boppam. Wax naa ne la moom la ñu war a kii mooy kan. Moom danaa yóbbu àjjana. Moom rek moo ko fi wax. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafsau Sama borom moo ma digal, Yàllaa ma digal. Wax naa sax ni la Yàlla wax kenn dara bu wax jàq la. Dafa ne amara nii la wax, amara nii digal na ma rabbi sama borom. Digal dama la wax de. Lan la digal? Nee naa leeral ñëpp, naa xamal ñëpp ni man Sëñ Bamba mii may wiiruwaay bi, may muccukaay, may làqukaay bi. Waaw, la bind de. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa xemal mafzau fa man arada al xayra fi kiltay daarayni falyaluz bii. Yàllaa ma digal ni man siiwalal adduna bi yëpp, mbindeef yëpp, ni leen yow mii yaay làqukaay bi, yaay muccukaay bi, yaay wéeruwaay bi, ku bëgg yiw adduna ak àllaxira ñu ànd ak yow. Akramani Allahu bi jaahil muntaqa man lam yuwaafiq ni yalqaa mattaqa. Yàlla teral na ma ci barke bi yonent Yàlla Muhammad ba ku wuuteeg man la nga ragal da nga dajeeg mu ëllëg di. Ku wuuteeg man la nga ragal da ngeen daje na. Ànd ak si Bamba rek wóor.
Ndax Cheikh Ibrahima amoon na jëflante ak mbokk yi ju doon jógee Gànnaar?
Loolu du jeex.
Dafa mel ne dégg naa bëri na fay turandoo lool.
Serif Assane doy na ci, moom it am na fa turandoo yu bëri. Boo demoon de ci Idawal Xaaj, Idawal Xaaj, xam nga fu émission bi toll, waaye kon naa jox lu bëri, waaye mën naa ci ko tënk.
Bismillah, dugal.
Idawal Xaaj, ñoom ba yonent Yàlla Muhammad génnee àdduna, bi sëriñ bi feeñee, jëluñu benn tariq.
Jëluñu benn tariq.
Déedéet, ndax tariq bu ñu xool rek am ci lu manqué. Bu ñu xool rek am ci lu manqué, bàyyi ko. Bi sëriñ bi ñëwee nag, ñu xool tariqaam, xool wérdu bi, al maaxuuzu min Allah, ñu ne ko nag li ci nekkul maaxuus day mooy saatu faatiha bi ci nekk. Saatu faatiha bi moom du maaxuus min Allah. Muy saatu faatiha bi nag, li tax ma def ko ci Sidna Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moom moo ne ma naa ko ci boole, ndax ñu ko ci jàng, ñu ko ci moo mu ci yokku tuyaaba ak yu ci Yàlla. Ñu daal di jël ñoom way Idwal Haj googu. Te bi sëñ bi ñëwee Gànnaar, ñoom Bani Deymaan, xam nga Bani Deymaan ñooy ansaaram. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin muzqaadili min Bani Daymaana ansaara. Gis nga Bani Najaar ñooy ansaar yonent Yàlla Muhammad, Bani Deymaan ñooy ansaar Sëriñ Tuuba. Waaw. Idwal Xaaj ñooñu nag ak Bani Deymaan ak tàndaxa yi boobu ñoo yaakaari Gànnaar. Ñoom ñoo ni gannaaw mu ngi ñëw te nee ñu nitu Yàlla la, nana ko bu ñëwee nana ko laaj laaj yii, su ko tontoo noo xam ni fa ko yaakaar egg na, bu ko tontuwul nag noo xam ni daf ku baax la rek comme ñun. Waaw. Li ñu ko jëkk a seetloo mooy dañoo ñëw ne sëriñ bi nun ñu baax la, shérif lanu, nangam nangam. Sëriñ bi nangul leen ko, daal di jël ñetti gàtt jox leen, ne seen aña ngoog. Ne nag wan leen ma ci seen baax gi tuuti, laa bëgg ngeen wan ma ci seen baax gi tuuti. Ñu ne ko noonu tal bi reyal xar yi te feesal na ko te indi na ko, tax nu mat nu wàññil suñu baax gi. Bi ñu defee loolu lépp ci gàttal ba jug yàpp bi ñu koy laxas nii, seel ko yëpp di ko seen fii ba taal bi nag, ñoom ñetti naar yi ñu wër taal bi, ku ne téye sa loxo morom ci biir safara bi ba mu ñor, ñu rocc seen loxo di lekk yàpp bi. Ne sëñ bi lii la woon ci suñu baax gi. Sëñ bi neen baax ngeen de, waaye seen baax gi yaatuwul de. Seen baax gi yaatuwul de, ndax soo ko yaatu na yàpp yi la si ñor waru lakk te yàpp bi ñor na. Daal di ne ana la ca desoon, ñu jox ko, sëñ bi laxas ko ci loxoom nii, ñu taal, mu jëmee loxoom ci taal bi, taal ba fay, mu ne moo tax seen baax gi yaatuwul. Kooku moo dul kenn, kenn du moom. Waaw, moo tax ma ba nga wax sëñ bi rek, Sëñ Tuubaa la kenn xam, Sëñ Tuubaa la sëriñ bi la kenn xamul lu mu doon moom. Waaw, yii ñu ko moo moom moo am ci Yàlla lu kenn amut. Waaw, moo mën ci Yàlla lu kenn mënut. Moom la yonent Yàlla Muhammad jox léppam, may ko léppam. Ba ni ko nag li ma muy daloon la ca ka ma la joxoon. Wa qaadani Muhammadun li samadi. Fekk na jox na ko léppam ba ni ko shafaatul kubra, ram gi gën a rëy ci teraanga yi, tey yëkkati na jox naa ko, teg naa ko sa loxo. Boo xëb yi xëy wala shafaa. Mu jël ko ne ko nag ñëw ma daloon la ca ka ma la joxoon. Wa qaadani Muhammad bi samadi, ni ko Yàlla nag yaa ma ko joxoon ma ngoog. Suñu borom ne ko bàyyi ko fi te dem. Bàyyi ko fii te dem. Waaw, yaa ngi bàyyi ko foofa dem. Booba nag wa tawajjahul mawla bi taaji kamaalihi wa albasahu jahran libaasa jamaalihi wa asqaahu bahran min buxuuri jalaalihi fa abrazahu fi awliyaai bi xaalihi fa daana waqaal Cheikhuna Cheikh Ahmad.
Yàlla nag jël moto boppam, def ko mbaxana, solo ko Sëriñ Tuuba. Jël yére taaru boppam, def ko yére, solo ko sëriñ bi. Jël géej gi leeram yi gën a set màgg nan la ko Sëriñ Tuuba.
Cey waa ji de.
Daal di ko nag ni wan ko nag yonte yeeg wala yu yeeg xut bii ne seen jëmm ji commencé liggéey liggéey bu toll nii, commencé am lii, commencé boole ngëneel yi ñi itam ñun de tey sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu yaakaar mu Cheikh Ahmadou Bamba.
Cey waa ji de.
Kooku fi ko nit ñi teg moo dul teguwaayam. Da nga dégg tey rek bu ñu daa dégg loolu. Waaw, sunu mag ñu baax ñi, Sëriñ Tuubaa, sëriñ nangam, benn sëriñ nangam, sëriñ nangam. Bi fi tubaab bi nekk, benn sëriñ a amoon, moo nangu woon feeñ ne may sëriñ. Dégg sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa loolu xamagul sax, loolu joxagul sax Sëriñ Tuubaa sax, loolu sëriñ bi daal loolu umpale. Waaw, Sëriñ Tuubaa loolu umpale. Moo dama Yàlla waxoon ne la am taalib yu jullit du war moo gën a tuu ngóor kay. Ba léegi mag njaari boo demee am nañu ko xam ci njaari.
Ngóor.
Séeréer boobu, waaw. Man di rek lu jullit du war du yëf du sax jullit sax bu génnee, ah, saa waa ji génn nga. Waaw, séeréer boo demee ñu wax la ko.
Boobu ku mu doon wax?
Sëñ bi lay wax.
Cey waa ji de.
Bu ñëwee, ah, saa waa ji génn nga, génn nga, génnati nga, waaw. Saa waa ji rek ba Yàlla dogal keroog bu mu faatoo. Waaw, waaye bi ñu ko waxee sëñ bi dina ah nañu koy defar, àjjana gàcce lay am. Dana am àjjana gàcce. Àjjana gàcce mooy àjjana xam dafa dara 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 dara, waaye dana dem àjjana. Sama waa ji rek la koy wax.
Cey waa ji.
Te ab Ab catholique la.
Ndokk bañ waaye ak moom. Ma ne ndokk bañ waaye ak moom.
Seetal Sëñ Tuubaa, moo Sëñ Tuubaa, inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima as-saata lam yuqimha. Am Yàlla am na jaam yoo xam ne bu ñu taxawoon ni ko adduna bu mu tukkeeti mu fomm ko.
Cey waa ji.
Te ñooñu mutuñu Sëriñ Tuubaa taalibe. Yéen sa sallam toog na ci Madina Munawwara ni inni la ajidu nafsi min qabli min jaanibil Yaman, maa ngi toog fii ci Madina di yëg foon xetu Yàlla ci Yaman gii. Te ba aussi xarnu yi lay wax ndax egg ci boromam.
Cey waa ji.
Ku tal noonu ba Yàlla yonent Yàlla xam ne maa ngi foon xetu Yàlla ci moom. Te Sina Abubakar ak Sina Ali ñoo ko gis, Sina Amar ak Sina Ali ñoo ko gis. Te sëñ bi nee na ci géej gi la ma fekk bi muy taarif wasiitu rabuux xasida googu. Nee na ñëw na fa ni suñu borom gaar ba ma takkaloon delloo naa la ko. Li ma bëgg tey nga defal ma ko mooy nga delloo ma àddina, mooy surgu di surgu si Ahmadu Bamba mii.
Cey waa ji de.
Moom su xar Yàlla su xar yi ma yent Yàlla Muhammad ci boppam ni maa ngi yëg xetu Yàlla ci moom. Kooku daañu ko daa ko tëkkal sëriñ si ñuy wax. Sëriñ bi la ñu xamul, mo sëriñ bi la ñu umpale. Ang waaye ña xej ñay xej suñu borom. La ilaha illa ñooñu kookii xam xanaa xam nga yent Yàlla Muhammad yi ku mu dem ba ni maa ngi fon xet Yàlla ci yow. Maa ngi fon xet Yàlla ci yow. Ah, sëñ bi kooku te kooku lu mu bëggoon moom doon surgu Sëriñ Tuubaa bu ko surgu rek. Waaw. Xamal sëñ bi su dañuy toog di xalaat lu waral malaaka yi di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Loolu kenn amu ko, yonent yi sax amuñu ko. Waaw, jinne yi ñëwoon ci Yàlla Muhammad jébbalu ci moom. Waaw, bi yata'allaqa leen aslamu min jinni asri ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa. Waaye malaaka nag nee na fi ñu koy waxee rek si Modou Moussa la di egsi. Nee nañu xale moo fa ko moo fa ko Sëriñ Tuubaa bind, daal di ñëw indi mbind ma wan na ko moom si Modou Moustapha radiyallahu anhu. Nee nañu dafa wax ni Ridwaan ak Malik ñoo, Ridwaan moo yor buntu àjjana yëpp, ku fa dugg moo la ubbil. Malik moo yor buntu safara yëpp, ku fa dugg moo la ubbil. Muy nag ñaari ñëw ñu ne jëbbali ci man seen jëbbali. Léegi bi ñu dëkkee dañu ne ma suñu borom moo ñu xamal ni yaa yor cërub jinne, yaa yor cërub malaaka, yaa yor cërub doomu aadama. Waaw, koo séddu ëllëg du am dara.
Cey waa ji de.
Moo tax lu bëgg la jëbal suñu bopp. Waaw, xanaa moo tax gis nga ba mu ñaan lan la ñaan: wajzi liman xadamani ihsaana malakan aw masturan aw insaana. Moo lay wan ne la Sëñ Tuubaa malaaka yi ni ko liggéey la ko malaaka yi liggéey la, jinne di ko liggéey la. Ñaan nañ suñu borom ne ko ku ma liggéeyal na ko fay benn nag muy malaaka. Kon malaaka yaa ngi koy liggéeyal, wala muy jinne mooy mastuur, wala muy insaan, wala muy doomu aadama. Wajzi liman xadamani ihsaana malakan aw masturan aw insaana. Sëriñ Ba ni ko nit ñi toppe yaakaare ko gëmee ko ni jébbalu ci moom na ko noonu la ko malaaka yi def, noonu la ko jinne yi def. Moo ko bind de.
Cey waa ji de.
Man bind rek laa lay wax.
Kon da Sëñ Muntaxa war noo santaat Cheikh Ibra bu wér.
Waaye
Maa xam ne njëriñ gi lépp daje ci jëmm ju tedd ji ak Cheikh Ibra li ko taxoon a jóg bi mu ñëwee mu wane ne rek kii njëriñal kese la, mu gindi ci ñëpp ba nga xam ne tey loolu sëñ Ndiaga Diop waxoon fii ne am na ku mas a ñëw na ko Fall nit ñaa ngi yokk, taalibe yaa ngi yokk, sant nañ bu baax yow mi nga xam ne yaa wane woon naka la mun a xaw ma nit ñaa ngi yokk de. Daan nga xam nga ne tubaab di wax remise.
Daanaka maa ngi dégg ci waxi Sëñ Muntaxa yi loolu Cheikh taxoon Cheikh Ibrahima wax loolu. Parce que faaw mu am ko, mënut a ñàkk. Ndax xoolal kii li nekk ci moom lépp tey ak ki nga xam ne daa jug rek bàyyi ay bokkam, bàyyi léppam, ñëw rek na ko yow. Te bam lam ko mujjee wax kat, Mbàkke rusloo woo ma. Ndax néew ma ne yow ba néew na kër kër na këpp muy keneen. Ba ma ne yow la yow ba tey rek. Waaw, xoolal loolu nekk ci moom lépp. Cheikh Ibrahima nag wax na nag ku jébbulu daañ ma fekk fii ne ma diw doomu diw ak diw jébbalu na, nangam la defal sëriñam, nangam nga ca am. Daana bëri waaye loolu ca laa xam ne yoon waa ngi yokk, waaye xawma ba xam ne ñaa ngi duggam déet. Xoolal li mu war a am ci ku sukk jébbalu ci Sëñ Tuubaa rek, am Cheikh Ibra am na ca loo xam ni suñu borom moo ko koy jox. Ndax lépp mooma, ndax njariñ li lépp tey ku Yàlla gindi ci Sëriñ Tuubaa ba nga gindiku ci sëriñ bi bay jëfal Sëriñ Tuubaa, war ngaa sant Cheikh Ibra Fall.
Amul sikk.
Waaw, ndax na ko Baye Ndiaga wax koroog fii, maanaam fekk nit ci biiru askanam nga sette ci kenn wane ne du seen morom, te ñoom ñuy kenn, ñuy mbooloo, yow ngay kenn. Loolu yombut de.
Déedéet.
Waaw.
Daa xam ne xew Yàlla ko tegtal. Waaw, gis nga dëll ala Muhammad joojee, noonu la Yàlla tegtal Cheikh Fall Sëñ Bamba.
Tubarkalla, daa mel ne sax fi ne yegsi nañ ci, xam naa catalu jotaay bi, ndax day dem te yëgu kii ñu ko sax, waaye dafay mel ne xam nga li ñuy gën a firnde rek ci jotaay bi tey mooy wane ne li nga wane ci Cheikh Ibra lépp rek ba tey loolu lu fi des la. Ndax tey njaboot gi gis nga firndeel ci ne la Cheikh Ibra nekkoon ak lam topp woon Sëñ Touba, loolu rek fa lañ teg seen tànk. Ndax defe naa tey jamono jii tey liggéey yu bëri yi nga xam ne tey teg nañ ko ci seeni loxo, ndax nee naa la woon liggéey li ngay gis ñëpp njabootu Cheikh di ko liggéey bokkut ak seen addiye ji nga xam ne war na at mu jot ñu ŋàbb ko yóbbu ko Cheikh Sidi Mokhtar. Defe naa bi ñu koy mujjee yóbbu ak léegi bu matee weer ci la toll, te man mi ci délégation ba ànd naa ci, te defe naa fan yooyu lañ ca tegaat. Fekkoon na booba liggéey kërug Poroxaan ngay dox, fekkoon na kërug Mbàkke Kajoor gi ñu tàmbali ko, fekk na héliport ba ak daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne nag moom sëtaati Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo ko taxawal ba tey fi ne ña nga ca, ba tey ji ña nga ca. Jës bu murit muy ñoo xam ne seen yitte yëpp defe naa lépp rek mooy topp la seen maam nekkoon, ñuy liggéeyal Cheikh Ibra. Xanaa dana wane na sax Cheikh Ibra Fall mooy Alxuraan.
Waaw, amul sikk, amul sikk. Ndax loolu itam wax naa la ca njëlbeen ni la ni mu dégg Alxuraan, dégg koy boromam, dégg ko sëriñ bi, kenn fekku ci. Xam nga maa ngi lay wax ba muy firiloo Sëriñ Lamin sawtu zilzal ba ci yowma in yasduru naas ashtatan. Waaw, mu ne ko nag mbooloo moomu ak daje boobu lan moo ko waral? Mu ne ko la topp ci aaya ba rek, li yaraw amaalahum, ngir ñu gis xool seen jëf. Mu ne ko ay waxul aqwaalahum, waxul seen wax, seen jëf. Mu ne ko seen jëf. Mu ne ko nañ defal seen bopp. Ni mu dégg moom moo xam ne xew bi ñuy ulama yi di wax ci mbirum sangu farata, dafa ne ñu leen mu dimbali leen. Ñu ne ko li ñuy wax téere, mu ne gëm naa téere yi, weddi wuma ko, waaye dama leen di bëgg dimbali. Ñu ne ko loolu dimbalee? Mu leen jigéen ji nga àndal ba sangu war na ca, bu dee lew na la noo sangoo baax na, bu lewul noo sangoo baaxut.
Cey wa jële.
Waaw, ndax bakkaar njaaloo sangu mën na koy dindi?
Déedéet.
Kon sangu bi mooy jëriñ.
Tubaarkal, dafa mel ne sax yegg nañ ci cat bi. Waaw, xam naa nag dafa Jotaay bi am solo lool.
Doo ko yëg sax. Doo yëg sax ndax man doo yëg.
Waaw, waaye santaat, santaat, santaat bu wér a wér a wér.
Doo yëg sax bu jeex doo ko yëg.
Waaw, yoon nga am ci tawfeex. Waaw.
Waaw.
Yoon nga am ci tawfeex bu baax a baax. Defe naa sax noonu nga ko waxee, bis boobu la sëñ Saliou joxoon ndigal.
Waaw.
Nga koy sant Cheikh Ibra.
Waaw, la 18.
Xam naa nag di ñaan, waaw, sama borom fekk lañ ko ak jàmm ak salaam.
Taxawal bisu Cheikh Ibra.
Yàgg na. Waaw, gën a.
Mën ngaa tàggoo waale sax sëñ Muntaxa.
Ah waaw, yaakaar naa ko de, waaye waa ci gàttal gannaaw ay fi buy jeex doo ko yëg sax. Man la ma bindoon, waaye le 18 avril incha Allah, fii ci Nord Foire, ci kër gi jàkkaarloo yëngu leen rek ba Cheikh la Fall. Sëñ Saliou moo ne maa ne koon moom lay sant, mu ne moom la ñëpp war a sant, ndax mu ne ma néeg bi ki ci bëgg a dugg te xamul fu bunt ba nekk, kan war bunt ba moo nga war a sant. Mu ne ma mooy sama baay Ibrahima Fall, moo ma ko wax ci làmmiñam. Sëñ Saliou ma ko wax, kon ko war a lay sant.
Tubaarkàlla, est-ce que kon xam naa ñu jox la nga tàggoo ak mbokk yi.
Waaw, taw gi de moom moo ko daal. Yàlla na Yàlla dogal na ama jotaay bu mel nii, ndax du jeex. Yi fi du jeex. Waaye daal maa ngi ñaan daal ci barkeb Cheikh Ibrahima, ndax man wax naa Serigne Touba bu yàgg 1975 ñaan na, jàng naa guddi xasida yu bëri, jàng kaamil ba mu jeex, ni sëñ man ne Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma ak Cheikh Fall àdduna ak àllaaxira. Man man bu ma demee man ñaan te xam naa ne Serigne Touba yi lépp xam naa lu waaye yor moo la ko jox, waaye ma Cheikh Fall doy na ma ci loolu. Naa Sëñ Tuubaa bàyyi ma àdduna, bàyyi ma Cheikh Fall, man doy na ma àdduna ak àllaaxira. Ëllëg it waxe bàyyi ma Cheikh Ibra rek man.
Waaw.
Sama man daal foofu laa ne. Waaw, foofu daal mooy tàggoo bi. Man daal maa ngi foofa.
Est-ce que Est-ce que
Moom la man Cheikh Fall laay waxal. Man daal maa ngi foofu.
Waaw.
Est-ce que tubarkalla Seydina Alioune moom de Seydina Alioune de moom daa mel ne moom daa génn jotaay.
Daa baax moom.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye daa gàtt ci man.
Santaat nañ bu baax a baax nag, di ziar baax Seeka Mbuub taximan, wax nañ ne woote na ci suuf. Di ziar mboolem mbokki taalibe sëñ Cheikh Khadim Fall, ñu ngi koy ziar baax te di ko ñaanal. Xam naa mu ngi topp jotaay Baye Khalifa Fall Madior, ñu ngi leen di ziar bu baax. Baye Mouride Diop, ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay. Baye Assane Diop moom sëñ Amdi Khady Fall, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar mboolem nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi bés bu Yàlla sàkk. Fàttewuñ ngañ bi tey, ñoom Assane bi tey, Lam Fall Couture, Papis, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima ñu daje ceeg ngërëm. Gis naa sëñ Naali.
Sant bu baax, ñu ngi koy sant bu wër rek, di ko sant bu wër wër wër, di ko ñaanal ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall zahiran wa baatinan.
Amiin, amiin, amiin.
Sant nañ ko daal, wax dëgg Yàlla. Tey yokk nañu lu bare bare si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, kooku.
Wax dëgg Yàlla moom daal mu ngi noonu rek, ndax maam bëgg gi da nga koy yëg ci moom bu baax a baax daal. Te nag wax dëgg Yàlla nan bokk ñun ñëpp nangul maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaxte lépp moo ko waral. Lii wane na ko. Sëñ Tuubaa am lu dul jeexal. Wax dëgg Yàlla kii jógee fu kenn xamul. Su ma nee kenn xamul mooy kenn mënul xam fu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Déet, kenn mënu ko.
Wax dëgg Yàlla ñëw dimbali ñu si jëmm jooju. Nañ ko delloo njëkkal bu baax a baax. Ziar bu baax a baax nag mboolem njabootam. Sëñ Cheikh Ngounda suñu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër gi yëpp, ñoom maam Saliou. Sëñ Yankuba Diouf nekk fii si ñun si Lam Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ku bàyyi xel jotaay te di ko safoo. Soxna Adama Mbaye nekk si Yoff, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëriñ Galas Mbacke moom sëñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Ibrahima Mbacke bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahad it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it moom mooy Baye Fallu sëñ Abdou Lahad. Wax dëgg Yàlla moom yéeme loolu, wax dëgg Yàlla di ko ziar moom ak kon sëñ Abdou Lahad moom sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahad, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziaraat bu baax sëñ Muntaxa, sant nañ la daal, sant nañ la woo daal, sant nañu wër wër, wax dëgg Yàlla. Waa daana alhamdulilah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Naan, jërëjëf sëñ Mountakha Gueye. Santaat bu baax a baax nag mboolem ñi ñu àndaloon jotaay bi, ku ci mel ne sëñ Mbacke Seck, ku ci mel ne sëriñ Assane Fall, Sadiq Abdallah Baye Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey ñaan sëñ Lamine Ndiaye, di ñaan ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ñu daje ceeg ngërëm saayir ak baatin. Kon na xanaa nga ñaanal ma te dogal nu gudd fan nag. Waaw. Amiin.